Waaw, premier combat Ñoxor alias Diène mook Cakara ñooy bëri noonu fii ci Sangako. Cakara jël na sànq benn avertissement. Ñoxor alias Diène, Moussa Mané. Autant pour moi, Seul bu Moussa Mané. Cakara day jël deuxième avertissement. Waaw, Cakara jël na deuxième avertissement. Cakara daa mel daa bëgg a yooru. Ne ko Cakara daa mel daa bëgg a yooru. Ñoxor da kaa bëgg a génne waat, ay Cakara bañ na. Ñoxor da lay génne waat. Dañ lay disqualifié. Waaw, disqualification de Cakara. Zarko Mbassis. Sa Boxal Zarko. Daa mel ni Zarko am na ngemb.
Sa Boxal bu Eumeu Sène.
Sa Boxal moo ngemb lu ñuul loolu woon ñu ginnaaw. Zarko Mbassis moo def tent li, moom la jàkkaarloo. Zarko Mbassis, Sa Boxal. Zarko takk na ko, Sa da kay mboot, da lay mboot. Waaw, Zarko gën na ca.
Sa Bokhal, Zarko. Dem nañu mi-temps. Sa Bokhal, Zarko Mbassis Lo. Sa Bokhal, Zarko Mbassis. Sa li koy forcé. Est-ce que dana la ko may? Zarko Mbassis, Sa Bokhal. Waaw, daan na ko. Rikam. Sa Bokhal. Waaw, final poids léger. Lamb Medina Sangako. Ara Sokone, Doubal Diaglé. Ara Sokone moo ñu woon ginnaaw. Moo nekk à teint clair, moo ngemboo ngemb lu vert li. Doubal bu Diaglé moom lañ jàkkaarloo noonu, moo ngemboo ngemb lu bleu li. Ara moo daan Gandia Fama demi-finale. Doubal Diaglé mook Akasab bu Moundé la woon, waaye Akasab dañ kaa disqualifié. Autant pour moi, Doubal mook Akasab la woon, waaye Akasab dañ kaa disqualifié ndax neen daa matt Doubal. Loolu la Doubal signal ci table technique ba, ñu disqualifié ko. Ñoom ñaar ñoo def final noonu. Doubal Diaglé, Ara Sokone. Arara mu ngi koy sëqatal, da koy daxe koni Arara. Doubal jël na premier avertissement, dellu si waat. Doubal Diaglé, Arara. Arara daa ñëw toog ci kaw gardam di ko déglu. Waaw, Doubal, Arara, lu xew? Lan la Doubal di signalé noonu? Il paraît que mbagg ba la. Waaw, naa leen tey ñu ngi ci Diombato bi, plus précisément à Médina Sangako. Ndeysaan, Pape Sarr, doom baay borom Mbulum TV, nee naa la tey ñu ngi sa diwaan. Waaw, dëkk Mouhamed Sarr, président borom Karang, borom Silmang. Waaw, kooku sunu doom baay la, grand bu baax ci ñun, dañu conseil di jël dooleem ak xam-xamam di ko def ci ñun, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel lépp, mook soxnaam ak waa Silmang yëpp. Waaw, di ko tàllal loxo, di sakku ci ñoom ñaan. Doubal jël na deuxième avertissement, waaye ba léegi day signalé mbagg bi. Lu xew? Je sens que ça ne va pas, dafa blessé yaa yaakaar. Doubal Diaglé mu noonu ci table technique bi, am na lu muy signalé, waaye est-ce que nekkul day simulé? Ndox mu sedd mbaa dina faj mbagg. Doubal Diaglé, est-ce que dina Double est-ce que parewul ci combat bi? Double Diaglé, Arara. Waaw, arbitre ba soufflé na. Diggante Double ak Arara. Arara mu ngi ci pompé ci kawam, day profité ci blessure bi, waaye Double a ngay daw tarasu. Waaw, da lay génne, disqualification. Waaw, dañ lay disqualifié Double, maa la ko wax. Waaw, disqualification de Double Diaglé. Arara Sokone jël na poids ci kaw Double. Ñoxor alias Diène, Mame Sidi Karang. Ñoxor wër na ko ndombo. Mame Sidi ngay bañ. Arbitre. Mame Sidi, Ñoxor. Ñoxor, mbaa loolu wóor na? War doon ci benn jooy nga ko waroon jooy. Moytul ma wetam bi. Ab njool la. Moo tax mun naa provoquer lu bari. Te ni ma ko gis mu wetoo la noonu, loo ciy def rek wóor. Maa la ko wax. Mame Sidi, Ñoxor. Mame Sidi Ñoxor alias Diène. Ñoxor daa mel ni fam jàppoon baax na, waaye daa bàyyiwaat. Ndax Mame Sidi ni ma gis mu tax daa mel loolu forum la. Mame Sidi Karang, Ñoxor alias Diène, quart de finale la. Sangomar.
Sidi Sangomar Cartouche. Defal leen micro yi.
Ngaran ngaran Mame Sidi bu Karang ak Ñoxor Alliance Diène.
Ibou ñu nga Ñoxor fa nga jàpp Mame Sidi baax na.
Ñoxor takk na ko waaye Mame Sidi gën na ca.
Loolu forum la. Loolu da ko mënee. Da lay bàyyi nga jàpp ba mu dëgër.
Dem nañu mi-temps.
Aca tegee ngi fi.
Mame Sidi Ñoxor. Mame Sidi daa mel daa bëgg baral combat bi.
Njool leen bu la xaar. Moo sëgg noonu. Mustango merci Moustapha.
Mame Teni yooru na.
Génn nañu.
Yooru na. Ñoxor dàq na ko.
Ñoxor Mame Sidi ñu ngay.
Da ngay jël avertissement Mame Sidi.
Mame da ngay jël avertissement.
Mame Sidi bu Karang jël na premier avertissement.
Ñu ngi ca quart de finale ya wala ca demi finale ya, xam naa léegi tey li des bëreetul. Merci beaucoup, ku kontaan ci man kontaan naa ci yow. Maa leen gën a bëgg sax. Yaay ñu toog di ma seetaan di ma suivre. Babacar Diouf merci, jaar nañ la. Omar Diouf ñu lay bëggee. Ñëpp lay bëggee, ñëpp lay jaar, ñëpp lay kontaane. Képp ku nekk ci live bi rek bëgg naa la. Bàyyiwuma kenn, amul xaj ak seen. Ñëpp lay bëggee. Sangomar, Mame Teni wala Cartouche. Ngor Jeng merci. Ça va, ñu ngi lay kontaane. Aca bëre. Mame Teni fa mu jàpp baax na. Cartouche fa mu jàpp baax na. Hey, dàqe. Day jeex den gën. Sangomar.
Dafa ne il faut reculer pour mieux sauter.
Tey bu Sangomar da ngay jël avertissement.
Mais bii reculer moom xam naa ne.
Tey bu Sangomar da ngay jël avertissement.
Bii reculer ay daw la.
Waaye
Ñoxor amaat na ngemb.
Ak Alliance.
Pour mieux sauter.
Su nekkee jàpp ci ngeen Mame Sidi boobu dinañ ci yàgg.
Alliance Diène muy bëre nii.
Yande Fatou gars yi ñu ne ñu ngi ambiance. Nekk ci live bi ñu ne ñu ngi ambiance. Mame Sidi.
Mame Sidi Touré Ñoxor.
Walaay maam fa nga jàpp foofu noonu.
Ñi daal mel ni dañuy fo.
Mame Sidi dafa mu ne.
Mame Sidi daa mel loolu forum la.
Dañu faama pulaane xe moo ko daan arara. Baa ko fi daan.
Arbitre, arbitre, arbitre.
Animation boobu. Merci beaucoup Daba nee na ca kaw ci kanam Kër Mama Tine. Daba. Wala see arara
Ñoxor Alliance Diène. Mame Sidi Karang. Temps bi jeex na. Ñoxor Alliance Diène Mame Sidi. Waaw.
Waaw, temps ba jeex na. Ñoxor alias Diène da lay génne. Waaw, Ñoxor alias Diène génn na Mame Sidi bu Karang. Waaw, ndeysaan, fair play, looloy lamb, rafet na. Penalty. Mame Ndiongone, Fambouda Bassoul. Mame wër na Fambouda ndombo. Fambouda mbaa dinga ci génn. Mame, Fambouda. Fambouda, am nga problème. Mbaa dinga ci génn. Mame Ndiongone daan na Fambouda Bassoul. Woo! Koni Mame Ndiongone. Fambouda jomina. Waaw, premier demi-finale. Saboxal, Mame Ndiongone. Mame Ndiongone moo ñu woon ginnaaw noonu, moo ngembo ngemb lu ñuul li. Saboxal moom lañ jàkkaarloo, moom Saboxal bu Eumeu Sène. Moom tamit ngemb bu ñuul la ngembo, rango sengoor yu weex. Saboxal, Mame Ndiongone. Biram Diouf o jam noga. Mame daw na jël Saboxal. Ñu rëpp jogaat. Mame, Saboxal boobu du cuune. Ne ko Saboxal boobu du cuune. Te tànkam yooyu daa neex. Saboxal, Mame Ndiongone. Mame moytu, Saboxal amaare la. Mame day yooru. Saboxal da ngay jël avertissement. Waaw, premier avertissement de Mame de Saboxal. Sa loolu wóorul. Mame am na ngemb, Saboxal am ngemb. Mame mu ngay rikam. Saboxal daan na Mame. Deuxième demi-finale. Ñoxor alias Diène. Mame Tening Marsulu mbaa nga naan Cartouche. Mame Tening bu Marsulu moo ñu woon ginnaaw noonu. Ñoxor lañ jàkkaarlool. Le géant de Boulakhar. Mame Tening, Ñoxor. Nana ko wangara Arfangala ji Juuf.
Ale jambaar ke lamta te nda jota maaka wa ngara. Ale Arfang fo Alaaji Essa. Waaw, deuxième demi-finale fii ci Sangako, diggante Mame Tening Cartouche Marsulu, Ñoxor alias Diène. Waaw, Martus bëre bi daa gaaw te day yooru. Surveiller ko te nga am gar sa tànk yi, sinon pa la métti moo la koy def. Ñoxor doon la ko daw file ko, da ka bëgg woon ndombo, waaye Mame Tening bañ na. Ñoxor alias Diène, Mame Tening. Waaw, Mame Tening loolu laa nangu, njool la bu ko nangu mu jàpp sa ngemb. Mame Tening daan da ngeen di rasu. Waaw, ku ci nekk ñoom ñaar sax benn loxo jàpp na. Mame Tening Marsulu Ñoxor. Waaw, Mame Tening mu ngi koy takk, takka bu ko kot. Mame Tening Marsulu Ñoxor. Waaw, fi mu ne nii maam loxo Mame Tening ñaar loxoom yaay jàpp. Waaw, jàpp na, mu ngi koy takk, daka bu ko kot. Ñoxor bañ na. Mame Tening day ñëw, maa la ko wax. Cartouche Marsulu, Ñoxor alias Diène. Mame Tening Ñoxor. Ñoxor, est-ce que li nga may Mame Tening bariwul? Mame Tening bu ko may loolu, tere ko beneen loxo bi pour mu jàpp. Waaw, dañuy mi-temps, mi-temps nañ. Dem nañu pause ñëwaat. Mame Tening Marsulu, Ñoxor alias Diène. Ñoxor Mame Tening. Mame Tening Ñoxor. Mame Tening Ñoxor a koy dajale ca ginnaaw. Mame Tening loolu wóorul, da kay daan. Waaw, njool la, waru koon may loolu, li nga may daa bari. Njool kenn du ko may loolu. Waaw, da kaa dajale ca ginnaaw, tol ko, daan na ko jël bu rëy. Ale Diouf final na sagel. Ale Diouf yegim te goori soxna.
Leya ne final poids lourd a saga. Ndeysaan, Ñoxor alias Diène, la vasseur de Kaolack Ndangaan, le natif bo Mbulaxaar, moo ñëwoon ginnaaw noonu, ngembo ngembulu bulali. Waaw, moo Sa Bokkal la, le poulet de Eumeu Sène tay singa. Waaw, moo ñu féete droite, ngembo ngembulu ñuul li. Waaw, ku ci nekk ngi déglu sa morom. Round d'observation. Sa Bokkal, Ñoxor alias Diène. Waaw, Sa Bokkal nangul jàppante bi, daa mel ni. Waaw, day déplacé latéral, wàcc na ci kaw gardam toog. Ñoxor, Sa Bokkal, final poids lourd ci fii Medina Sangako, tey le 21 avril 2025. L'histoire retiendra. Ndeysaan, tey ñu ngi fii ci Ndiom Bato, munuñ fe ñëw ne ñibbi te bëgg suñu jigéen Seynabou Thior, borom Sukuta. Waaw, Pape Sarr, borom Bouloum TV, nee naa tey ñu ngi sa secteur. Modou Sarr, doom baay prési, borom Silmang, nee naa kooku suñ grand la. Ndeysaan, ku ñu taxaw ci doole, ci xam-xam ak ci poosam, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle. Moo xam li mu bëgg, Yàlla ak Yàlla suñu borom defal, moo soxnaam ak njabootam yëpp. Nee naa la kooku kenn la ci ñun, grand bu baax bu disponible teg ci kooku, amuñu fayam, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, Ñoxor alias Diène, Sa Bokkal. Ñoxor am na ngemb, waaye Sa Bokkal nga korosé loxo ya. Am na noo koy forcé, day déplacé latéral te da lay déclenché mboot. Maa la ko wax. Ñoxor alias Diène, Sa Bokkal, su la fàqee da lay delloowaat. Waaw, Ñoxor benn loxo moo jàpp, da kaa bëgg a xar, waaye Sa Bokkal bañ na. Ñoxor sengoorem jàppoon daa mel ni mu ngay dagg, waaye ba léegi benn loxo ma ca kaw. Ñoxor alias Diène, Sa Bokkal. Ñoxor, Sa Bokkal, nee naa loolu daanu ko moom. Sa Bokkal mbër la. Ñoxor, Sa Bokkal. Sa Bokkal moytul, Ñoxor paqueté la. Ñoxor beneen loxoom jàpp na ca ngemba, beneen baa nga kor ca ginnaaw, waaye Sa Bokkal tamit daa mel ni benn loxoom fa mu jàpp baax na. Ku nekk ay tere sa morom sa beneen loxo bu mu jàpp, ndax ku ci nekk ta pexe soto yaay daan. Maa la ko wax, ay naataango lañ mu ñëw daanante. Ñoxor.
Alias Diène door na ko tànk mu moy.
Loolu daanu saa. Dalay bët, waaye saa dalay mboot, loolu daanu ko de. Sa Bokkal, Ñoxor. Ñoxor, loolu wóorul. Ñoxor, loolu wóorul. Sa Bokkal.
Sa Bokkal daan na Ñoxor.
Daan na Ñoxor alias Diène. Sa Bokkal daan na ko, waaw.
General TV, don't give me that, give me goal, camera man.